Thiès Info, nuyu nañ leen, ziar nañ leen. Donc comme vous le voyez, ah, donc ambiance baa ngi nii. Ñu ngi fii nag ci EDK Oil, foofu la ñu nekk, juste après garage, ci restaurant bi ñuy wax EDK Jolof Chicken Thiès. Donc ñu daje fekk sëñ bi, mu wax ñu rek impression am ak li mu xalaat, lan moo waral sa teewaay fii tey ci.
Ok. Bon, depuis le début, je pense que EDK, entreprise buy prôner l'excellence, entreprise buy prôner la qualité. Donc bu ñu dëggee ni EDK am na beneen innovation bu mu war a def, mes amis m'ont proposé de venir ici pour soutenir parce que entreprise sénégalaise. Bon, c'est la raison de ma venue ici.
Alors, est-ce que c'est la première fois nga fiy ñëw ou bien?
Bon, concernant version chicken bi, c'est la première fois, mais souvent je viens acheter des pizzas ici.
Et comment vous trouvez les pizzas?
Bon, comme je le disais tantôt, on dit que EDK, en matière de pizza, ils sont les meilleurs.
Ils sont les meilleurs.
Ouais.
Alors, qu'est-ce que vous avez acheté comme ça?
Bon, j'ai acheté 4 ailes de poulet à 2000 francs.
À 2000 francs.
Oui.
Donc lan nga ñu mën a wax ci innovation bi nga xamante ni def nañ ko fii ci Thiès?
Bon, yaakaar naa ni Thiès ville bu am avenir la. Donc qui parle d'avenir parle d'innovation. Donc c'est une très bonne idée déjà que EDK am innovation boobu fii Thiès quoi. Parce que à Thiès déjà, université bi c'est tout près. Donc souvent les étudiants, ils ont des problèmes pour acheter de la nourriture et autres.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax, soxna si.
Est-ce que mën nga ñu baaxee tur bi ak sant bi? Tourneel nii tuuti rek, jàkkaarloo caméra bi.
Waaw, maa ngi tudd monsieur Sène Moustapha, di responsable des économes au niveau de EDK Oil, assistant responsable restaurant ñi nga xam ne ñoo yor wàllum restauration au niveau de EDK. Waaw, EDK nag, nu mu tuddati, Jolof Chicken bi dafa nekk benn produit yu bees boo xam ne dañ ko lancé, indi ko biir EDK. Mu nekk produit boo xam ne ñi doon voyager tàmm nañ di ko gis, ay KFC, ay ñi dem France, ay ñeneen feneen ak États-Unis surtout. Mu nekk produit boo xam ne ñii dañ ko bëgg, mu dem ba jël benn ampleur boo xam ne dafa doy waar. Bon, ñun am ñu am benn nit koo xam ne aussi dafa bëgg réewam, bëgg lu am Europe rek wala feneen rek mu indi ko biir fii Sénégal. Moo tax ñu fexe bañ am produit bi ba aussi produit mu bokk ci produit de meilleure qualité, maanaam Jolof Chicken bi. Mu nekk ay variété de produits yoo xam ne bëri na. Ginaar gi façon bu ne moo ngi ci moom, am nga ci aile yi, am nga ci wings yi, c'est la même chose, am nga ci cuisses yi, am nga ci ay popcorn, am nga ci ay nuggets, même ay biscuits, même ay purée sax am nga ci. Te dañ ciy defar en même temps ay Jolof fish, maanaam jën ci boppam dañ koy créer benn produit boo xam ne dafa Jolof Chicken la. Donc mu nekk ay facettes yu bëri yoo xam ne ay articles yu bëri yoo xam ne am na ci biir Jolof Chicken bi. Ñu indi leen ko tey nag fii nii biir Thiès. Moo nekk cinquième site bi nga xam ne moo ubbi, à part les quatre sites yi nga xam ne ubbi nañ Dakar, ñoo ngi ko indi fii nii biir Thiès nii tey samedi 21 novembre 2000.
Alors tey ngeen ubbi, macha Allah, pour une première fois, macha Allah, fii fees, ban impression ngay am?
Waaw, kontaan rek, kontaan. Xam nga woote ñu wuy si la dafa neex. Aussi EDK, ñun ñi ciy liggéey moomuñ ko, mais mbiru sénégalais ñëpp la, ñoom ñoo ko bëgg seen bopp. Boo tax fu ñu dem ñoom dañu siy fekk si aussi bëgg produit gën ñu koo bëgg. Fii demande bi dafa fortoon ba telle sorte que ñun mënatuñu woon sax décupération clientèle bi. Moo tax on a tout fait pour indi ko tey, assister leen ko, accompagner leen ko, présenter leen ko, ba client bu fi ñëw rek boo ñibbi di nga kontaan, te aussi di nga ci am loo xam ne dina ci neex.
Est-ce que mën nañu xam Jolof Chicken bi ban heure ba ban heure lay, ban heure lay ubbi ak ban heure lay tëj?
Waaw, Jolof Chicken nag, xam nga dafa nekk produit boo xam ne ñun ñoo ngi koy recommander nit ñi ñu koy jël à partir de midi ba 11 heures ba 2 heures du matin. Donc 11 heures ba 2 heures du matin, boo duggee ci point de vente yi am Jolof Chicken rek di nga ko mën a am. Ba ñoom ba heure bi ñuy wàcce rek ñoo dina disponible.
Donc fii rek la am wala am na ci yeneen, à part fii am na feneen?
Fii am na Thiès, am na EDK Sicap Mbao, am na Technopole, am na Massalikul Jinaan, am na Point E, am na Almadies aussi. Bientôt ñoo ngi ubbi ci Liberté 6 samedi prochain ak Nord Foire ak Parcelles Assainies, nekk site yoo xam ne aussi dañ koy ñëw ubbi si fan yi, incha Allah.
Merci beaucoup si innovation.
Jërëjëf, ñoo ngi leen sant.
Est-ce que am na ñooy remercier?
Waaw, maa ngi leen di remercier yéen waa Thiès Info ci teewaay bi, bëgg a jàllale xibaar bi, di ci woo profité waat aussi di woo waa Thiès waa yëpp ne leen na ñëw, affaire bi seen mbiru bopp la. Merci beaucoup.
Voilà.
Merci.
Voilà, ñu daje feek benn soxna soo xamante ni muy soxna Kankou Diagne, moom nag kenn dootu ko présenté diwaanu Thiès. Mais soxna Kankou, looy wut fii tamit?
Waa, gis nga soxna Kadia, tey moom dañoo ñëwoon ci inauguration bi ci Jolof Chicken Thiès. Ñu xam ne kon Thiès mi ngi évoluer bu baax a baax a baax, ndax ODK bi mu commencé ak léegi Ñoo ngi fiy def yu baax, mais nag tey lii daf koo gën a yokk, mu gën a neex, ñuy am envie di génn, di ànd ak njaboot gi, di ñëw fii def yu baax.
Mais gis nañ la sànq nga def dégustation. Lan nga ñu mën a wax ci li nga jot a dégustation bi nga jot a def? Neex na, neexul, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, li ma ci gis daal mooy neex na, set na, sell na vraiment. Loo fekkee ñi koy liggéey ak ñi koy jaay, sa xol day lay may nga lekk ko. Te wax dëgg Yàlla daal, lii daal ca kaw ca kanam rek, ndax kontaan nañ ci bu baax a baax ñun waa Thiès.
Ki nga xamante ni moo initié lii tey, boo ko doon wax, lan nga koy wax, initiative bi mu def fii Thiès?
Mais lu ñu def loolu kontaan ci moom, ndax lii mooy indi développement ci dëkk, ndax bu ubbee lu mel nii, jël fi ay jigéen, jël fi ay góor, ñuy liggéey di am salaire weer, di dimbali seeni parents, loolu rek sant Yàlla la. Lii moom dañ ciy kontaan bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla ca kaw ca kanam rek ci lu baax.
Kon mu mel ni daal xale yi war nañoo bàyyi voyage clandestin bi, xam ne Sénégal am na liggéey.
Non, Sénégal am na liggéey. Man damay waxaale xale yi ñu bàyyi géej gi ñuy dem, ndax wax dëgg Yàlla, loo bëgg a liggéey di nga ko liggéey. Boo xoolee fii di nga gis ay xale yu am personnalité yu fi nekk, sol seen t-shirt, dugg ci dëkk bi di liggéey, di ñëw fii di liggéey. Waaye ñëwul dara, nit ki li nga am muy sa wërsëg nga dunde ko. Yàlla foo nekk sa wërsëg fekk la fa. Nañu toog ci dëkk bi, defar dëkk bi. Dëkk bi la ñu am, Sénégal la ñu am, Thiès la ñu am.
Merci beaucoup, soxna Kàggu. Voilà, donc comme ni ngeen ko xamee, ah, nee naa kii ma taxawal kenn doot ko présenté, muy naanaan bu mag ci àdduna wërngal këpp. Mais nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Kontaan nañ la ci liñ ko fekkee.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di nuyu waa Thiès Info yëpp, mbokki internet yi, di nuyu yow mi nga xamante ni yaa may internet. Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Ayca, ñu ñëw fekk la fii nag ci EDK bi fii ci Thiès. Lan ban impression nga am?
Waaw, comme ni ñu koy defee rek, xam nga EDK moom dafa yaatu. Di sant, di nuyuwaale grand Demba Ka bi nga xamante ni moom moo waral li yëpp am. Ñu ànd ceeg suñu grand Diop, Diop EDK, nga xamante ni lépp lu EDK xewle, man ak Père bu xar ñoo koy gérer. Waaw, parce que ñëwoon nañ fi fan yee gannaaw, ànd ak waa Amsa assurance biñ koy impliqué fii ci EDK bu Thiès, ñun ñoo ñëwoon. Tey tamit gis nga Jolof Chicken nekk ay ginaar yu neex, ay pooje ki dënn yu garaaw, ñu indi ko fii ci Thiès. Ñu ñëw war a ànd ak moom ci inauguration beeg caravane beeg, wax waa Thiès ne Jolof Chicken ñëw na.
Macha Allah. Alors gis nañ ni Sénégal am na liggéey, su ma ko sañee wax. Lan ngay wax en tant que jeune, mais en tant que aussi porteur de voix, comédien, ñi nga xamante ni dañuy dem def ay voyage clandestin, lan nga leen di wax?
Waaw, avant tout maa ngi massawu ñi nga xamante ne ñoo ci loru, di leen jaale seen famille yëpp, ñi nga xam ne ñoo ci jiitu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare na àjjana. Mais en tant que jeune, en tant que sénégalais, li may ñaan rek, ngir Yàlla ak yonent bi, ñu toog suñu réew, ndax suñu réew lépp loo mënti jàpp, Yàlla daf la ciy fekk si. Waaw, parce que suñu amoon ñu mel ni ay Demba Ka yu baree baree bare, gëm naa ni chômage bi dina wàññeeku fii Sénégal. Parce que tey li mu tijji nii, ay doomu Thiès la jël, impliqué leen ci biir EDK bi, impliqué leen ci biir Jolof Chicken bi. Kon Sénégal am na liggéey. Nañu góorgóorlu rek, gën a jàngiwaat, gën a respecté suñu waajur yi li ñuy digal, toog ci suñu réew, jéem a liggéey suñu réew. Nguur gi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk réew mi, ñoom it nañu geesu jeunes yi. Waaw, parce que métti na ci côté yëpp. Nañu geesu jeunes yi, utal leen ay liggéey, financé leen, ñu jàpp ci. Waaw, mais ñaanuma Yàlla bu kenn dem ci barke seen amoon, bu kenn dem, parce que dem bi métti na trop te neexul kenn. Parce que boo demee di nga perte sa xaalis, di nga jaaxal sa famille, di nga ñàkk sa bakkan, te am na leneen lu ko gën.
Dernière question, gis naa sax nga tudd ba tudd ay ginaar ak yi ni mel, ah, xeetu baax baax yooyu. Donc décoration bi fii, nan nga ko mën a, nan nga ko gisee, ak li nga xamante ni moom la ñuy jaay aussi, nan nga ko gisee? Xam naa ne def nga dégustation.
Waaw, xam nga Jolof Chicken dafa nekk lu garaaw loo xamante ne lu beesaat encore ci bëtu sénégalais yi, ndax Demba Ka moo ko ibbiwaat ci biir EDK. Temps yi passé, man ak Père Boukhar dem nañ tourner ji publicité bi. Bientôt di ngeen ko am ci seen chaîne télévision. Waaw, waaye nekk na ay pooji ginaar yu neex yoo xamante ne, parce que li ci gën a garaaw, am na pooj, am na dënn, am na laaf, te am na bu am kaani, am na bu amul kaani. Te saaf giñ ko saaf rek, neex gi Jolof Chicken neex, boo ca ñamoon oh aka garaaw. Di woo sama mbokku séeréer yi, ñoom dañoo bëgg yàpp, bëgg ndawal, ñëw leen ci Jolof Chicken gi, neex na, pooj yi duuf na, ay ngan di pooj. Xanaa yow mi ñamoo ca? Ñamoo ca?
Ñam naa ci.
Ñam nga ca.
Moo tax ma nekk en forme.
Moo tax nga nekk en forme.
Macha Allah.
Sa caméraman mi ngi muuñ rek.
Moom it ñam na ci.
Ñam na ci.
Ñam na ci.
Ñan laa yërëm?
Sama jigéen.
Mbokki seetaankat yi laa yërëm. Du ngeen ci ñam.
Kon nañ gaaw ñëw.
Ku ci bëgg rek ñëwal EDK bu Thiès.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, ñu daal di continuer rek suñuy invité. Kii nag ma taxawal, nee naa du soxla sax ma koy présenté, àdduna wërngal képp. Sànq fecc na fi, pooj na fi, pooj yi garaaw. Xanaa xalaat Jolof Chicken bi da ngaa ñam ci ginaar yi.
Waaw, c'est que xam nga man damaa xam ganaar, ndax boo xoolee la tax nu naan ma bàyyi ganaar, man damaa xam ganaar.
Bàyyi ginaar.
Ndax xam nga dama leen di wax ne ganaar Boo xamul xeetu ganaar rek, yow mënoo waroo mën a sax lekk ganaar. Te man damaa xam xeetu ganaar. Ganaar daa am mbuturge, am coxliix, am ramata njillaan, am nduul fut, am daa gung, am daa gung, am njéema yeese, am ndare, am poulet du pays. Te yooyu nag moom la EDK indi Thiès, saaf ko ba mu ñor, parce que yéenee jox askanu Thiès. Looloo waral nag ma ni man en tant que Baye Ganaar foog ma déplacé wu ñëw ba Thiès, xamal leen li leen EDK Oil indil ci Thiès.
Mbaa du moo waral fecc yi sax, fecc yi?
Waaw, moo waral sama yaram tàng. Te xam nga man damaa ñëw rek, maanaam li ñu njëkk a saaf ñu jox ma ko ma ñam, loolu ma yëngal.
Mais père, macha Allah, lan ngay wax ki nga xamante ni moo am initiative bi a teg lii fii ci diwaanu Thiès?
Ah, sant ak gërëm rek. Te xam nga man damay faral di wax naan nun sénégalais yi dañoo war a jàppalante suñu biir. Doomi réew mi bu demee tukki ñëw investir ci réew mi, jël doomi réew mi ñuy liggéey ci la mu def, kooku réew mi dafa jaadu ñu jàppale ko, taxawu ko. Dem ba ka ñun looloo Sénégal looloo nu warloog moom. Ndax doo dugg ci benn station ba fekk fab tubaab, doo dem direction générale ba fekk fab tubaab. Boo ñëwee EDK Thiès, doomi Thiès yi la jël ñu nekk ci. Nga dem bu Louga, doomi Louga yi jël ñu ne ca. Nga dem Ndar noonu, dem Tiwaawan noonu, Ndakaaru noonu. Kon moom dafa jaadu askan wi jàppale ko, dafa jaadu askan wi taxawu ko. Loolu mooy yoon.
Macha Allah.
Waaw nag, bay ci sa wewu tànk.
Bay ci sa weewu tànk.
Loolu mooy yoon.
Li ñuy tëjee rek mooy mu mel ni Sénégal am na liggéey. Lan ngay wax xale yi nga xam dañuy jël gaal bi rek sonal njaboot gi?
Non, jël gaal moom, wax dëgg Yàlla, man sant ma ko kenn, conseillé wu ma ko kenn. Ndax nag benn bakkan bii ma sunu borom jox ma war cee noyyi, déet du ma ko wanteer. Ndax teraa ngay àdduna wala koom, wërsëg bi Yàlla bind ci sa jëb yi, alaa kulli àllin, bala ngaa génn àdduna dana ñëw. Yàlla gémmiñ ku mu xar dana ca duy dugub mbaa mu duy ca suuf. Nanu doy lu muñ te gëm Yàlla te toog. Réew mi am na dara, donte nag ñi war a jàppale jàppale wunu. Ndax nag milliardaire yaa ngi fi te jàppale wunu kenn, dimbali wunu kenn. Bala ñoo jàppale wala ñu dimbalee, caméra daa tàkk wala photographe tàkk wala ñu jël téléphone di snap, te loolu defatoo te Yàlla tax. Nanu jàppale jeunesse bi, dimbali jeunesse bi, ndax nag sonn nanu. Jeunes yi la tax ñuy def la ñuy def, danoo sonn, danoo tay ne ci sam réew. Guinéen bi sax ëpp la fi baat, wala Cap Verdien bi sax ëpp la fi baat, loola neexatul. Nanu jàppale jeunesse bi. Jeunesse bi ma leen di ñaax te di leen sant ne jëlu gaal moom du solution, du solution.
Sant ak ngërëm ñeel na la.
Jërëjëf, kontaan naa, bég naa, jaajëf.
Maam Diallo laa tudd.
Ñu fekk la fii ci EDK bi, lan moo doon sa teewaay fi?
Waaye ñëwoon fii gis li ñuy jaay mu neex lool nag, dëgg Yàlla, macha Allah. Ma ne woon naa fi jaar tey jënd, jëndaale samay doom.
Naka nga gisee restaurant bi?
Macha Allah, restaurant bi macha Allah, wax dëgg Yàlla, leen di ñaanal rek ca kaw ca kanam. Li ñuy jaay neex na lool. Man chaque jour fii laa jëndee li may reere. Macha Allah.
Njaboot gi daal.
Ak njaboot gi, wallaahi. Damay jënd jëndaale ñëpp. Waa di wax waa Thiès rek ca kaw ca kanam rek ci lu baax.
Cher na, cherul?
Non, cheru te neex na tamit, dafa saf. Ma da bañ a set, set gi sax moo tax moom moo gën a yokk ma ñëw. Set gi moo gën a yokk ma ñëw, macha Allah, ca kaw ca kanam rek te ci lu baax. Ok.
Ñu ngi lay bëggee bu baax.
Ok, maa gën a kontaan, merci beaucoup.
Voilà, donc ñu ngi taxaw ak nag kenn ki nga xamante ni moom bokk na si ñuy liggéey fii. Sëñ bi, baaxee ñu tur bi ak sant bi.
Mohamed Chérif Aïdara.
Oh, sa tur bi neex na, macha Allah.
Torop, macha Allah.
Alors yéen ñi nga xamante ni yéenay liggéey fii, lan ngeen ñu mën a wax ci restaurant bi?
Bon, restaurant bi déjà, c'est une nouvelle ouverture, comme tu le vois, Jolof Chicken. Déjà tijji woon nañ fi fast food, dañoo ñëw juste pour innover Jolof Chicken. On a des poulets, des wings, des nuggets, xam nga, un peu de tout quoi.
Alors yow lan way, en tout cas, allez-y.
En tout cas, c'est délicieux. Je vous le promets, on fait des poissons aussi, bon, c'est fou quoi.
Yow personnellement, ci ban lan ngay liggéey exactement?
Bon, man en quelque sorte, bu s'il y a plus de clientèle, damay ñëw genre aider, renfort, xam nga, pour ne pas que clientèle bi xaw a am retard tuuti seen commande. Man sinon, man je suis avec toujours le boss Bandouka, c'est le gérant, mais il n'est pas sur place. Partout où il y a Jolof Chicken, je suis là-bas avec lui.
Merci beaucoup. Lan ngay wax waa Thiès?
Ah, waa Thiès, xanaa di leen souhaiter bonne chance parce que lii nii ñëpp amuñ ko. Y a que Dakar et c'est Thiès qui vient ensuite. Donc c'est un privilège que beaucoup n'ont pas. Voilà.
Merci beaucoup.
Il faut en profiter. Merci.
Merci beaucoup.
Voilà, donc tonton, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Baaxee ñu tur bi ak sant bi.
Edgar Sagna laa tudd moom.
Alors, est-ce que mën nga ñu wax place bi tey, ouverture bi, ban impression ngeen ci am?
Ah, xanaa kontaante rek ak mbégte bu bëree bëri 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 bëri. Li ñu doon xaar lu yàgg la nag. Bon, parce que bon, actuellement boo demee dans tous les pays du monde, ils ont ce concept là. Donc nous aussi, pourquoi pas, en tant que Sénégalais, Africain, pourquoi ne pas adopter aussi li nga xam ne gars yi ñu ngi koy def Europe, États-Unis, mu nekk loo xam ne lu neex la, ñëpp bëgg ko. Pourquoi pas aussi ñu di ko suñu dëkk?
C'est important.
C'est très important, waaw.
Alors fii ci Jolof Chicken, est-ce que ñëw mën nañu wax lan mooy sa rôle?
Man maay maître d'hôtel bi.
Voilà, c'est important.
Waaw, tout ce qui est restauration, waaw. Donc cafétéria, pâtisserie, Jolof Chicken bi ak restaurant bi si kaw aussi quoi. Waaw, man maay maître d'hôtel bi, donc on gère.
Est-ce que être maître d'hôtel, c'est facile?
Non, maître d'hôtel, ça demande des études, des études très poussées. On fait la gestion, surtout la gestion hôtelière, l'accueil, le service et tout ce qui a trait à la restauration.
Est-ce que mën nañu xam ñaata année nga ci def?
Waaw, donc man depuis 85 laa commencé, waaw. Donc ça fait à peu près maintenant, je crois, mine de rien, 35 ans et plus, non?
Kon daa mu mel ni xam nga milieu bi.
Waaw, xam naa métier bi, waaw, yàgg na trop.
Macha Allah, Jolof Chicken bi am na produit yu bëri yoo xamante ni mi ngi koy jaay. Est-ce que mën nga ñu ci détailler tuuti produit yi?
Alors waaw, donc vous avez Jolof 1, am nga Jolof 1, Jolof 2. Donc en général boo gisee ci portion yi lañ leen di xàmmee. Bon, bu dee Jolof 1, Jolof Family am na, waaw. Donc Jolof Burger yii moom peut-être semaine prochaine lay ñëw, parce que bon, y a des crevettes et on a innové pour faire aussi du poisson.
Am na yoo xam ne amagul.
Waaw, mais semaine prochaine incha Allah. Moo loolu moom innovation la moom, parce que en général gars yi duñu ko def, mais bon, ñun on a tenu à innover quand même.
Alors tey ku fi ñëw ak famille am et tout?
Voilà, surtout pour la famille. Donc normalement le Jolof Chicken, c'est en général sax pour la famille quoi, les enfants, pour bëgg leen, parce que xam nga fu ketchup am ak frite.
Macha Allah, alors vraiment kontaan nañ bu baax. Sa dernier mot ci Thiès waay ak.
Sama dernier mot, xanaa di leen di jaajëfe bu baax a baax, di leen di invité pour waa Thiès yëpp ñëw, xam ne ñoom ñoo ko moom, ñoom lañ ko defar. Donc voilà, vous êtes les bienvenus, vous tous.
Merci beaucoup.